رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
لا در في رجب ليل العروبة حل، لا در في رجب، ثم المنادي ينادي مسمع الفهم. الله في رجب منادي ينادي مسمع مولى مالنا لولا العروبة حل لا در في رجب، ثم المنادي ينادي مسمع الفهم. ليل العروبة حل في رجب، ثم المنادي ينادي مسمع الفهم.
Tubaarkàlla, laa fadda fookum wala zallat aydikum. Xalifa, ñu ngi laa nuyu si di ñaan borom bi tëlewul dara mu doole laa dëgëral bi ormati seydil wujudi wa alimi suhud. Kaar sunu xel Yàlla dalal na ko, waxuma dal na, waaye Yàlla mi dalal dalal na sunu xel ba tax na fu nu toll kaar ci sori ak jege ñu ngi wéttaliku ànd ak xel mu dal lool ci yow. Bismillaahi, ñu waxati ci ndigalam Yàlla yàgg. Bayte bii xale yi woy léegi, sunu góor gu baax gi di sunu yaakaar tey ak ëllëg, Mawlaana Sidi Haj Malik radiyallahu taala anhu, daf ko takraaru ñaari yoon ci xilaas bi. Xaruba mooy ajjuma. Arab yi guddi ajjuma, ajjuma arobatu lañ ko tudde woon. Islaam moo ñëw tudde ko yowmul jumaa. Góor gi wax na ci biir ba ñuy dugg Medinatul Munawwara ne yowmal xuruba jàllal badru, foofa yowma la jàlla la def, ab lonk gi daf ko tomb ci suuf, fii léyla la def ne xàlla dindi tomb ba. Kooku dafa mat a jeex. Yowmal aruba jàllal badru, fii mu ne leylal arubati xàllal badru. Jàlla mooy firi départ. Te si daaj Maalik luxa bu mu indi demul sax ci sooraaw, demul sax ci lisaanul arab, waaye li ëpp ci loxoy xilaas zab bi alquraan la. Walaw la an kataba allahu alayhim jara la adabahum fi dunia wal axira, sootul Ashr. Dara bàyyilul nag Moustapha dara. Wax naa sànq ne su fekkee di ngay faral di yër ñi bind ci Moustapha, Yàlla dimbale la nga yër téere bii, beneen boo yërati daa ci gis lu seddu soxol. Mu ngi wax jamono bi ñu jëlee leer gi ci mujjug dénkaaneem, jox ko kiñ ko mujjee dénk pour mu jébbal ko seeni borom, mooy waa àddina. Kookaay kan? Abdoulaye. Kookaay kan? Soxna Amina. Weer wi mu amee, Maodo da la koy wax, Wax la bés bi mu amee, wax la fi mu amee. Te nee naa ñi bari ci ñi taalif dañu coppati ci ne bi aslëf. Ñii leer gi la ñu wax bi mu laata jeex ñu yokkat mbaa li ñu xam jeex, ñuy wax juddu bi bi mu laata jeex ñu yokkat mbaa li ñu xam jeex, ñuy wax nubuwa gi bi mu laata jeex ñu yokkat mbaa li ñu xam jeex, ñuy wax gàddaay gi noonu, ñuy wax xeex yi noonu, ñuy wax doom yi ak soxna yi noonu. Sidaaj Malik moo ko dalee ci wa innahu is arada allahu nasatana abana min noori, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko ba ne wabnal amaama rasal xabru yabdau min wisaati raxsi sumal xalbu soo darami. Diggante fële mu ne wa innahu ak fii mu teere ne wabnal amaama, man di mu rëy lu nekk ci fii ñu départ nag sëriñ bi sant li ñu départ tey moo dëppoog guddi gi. Maodo dane boo gisee bu amee ku la laaj tontu ko, tontu loo du laaj, loo du ragal ku la diiŋat, nee ko li lu awra bëti guddik ajjuma. Ñu ne waaw si, mu ne àlla ca la ñuy jébbalee ba mu cëppeelu albadru leeru Mustafa. Guddi gi la wax, ñu ne wan weer, mu ne fi rajo bi. Jamono si aj maa ngi ne na jamono bi nga xamee ne toxal nañu leeru sayyidil wujudi wa alimi suudi ci mujjug dencam, am na lu rëy lu xew lu ma umpul, xew ci asmaan yi juróom-ñaar, xew ci suuf yi juróom-ñaar, xew ci bàyyi ma yi, xew ci nit ñi, xew ci jamaadaat, xew ci ajmaawaat. Dina ko tegtale nag ci juróomi wooy balaa juróomi wooy yey jeex. Ca saasa umma, ca saasa, ca saasa ba ñu fabee leer gi jébbale ko, la ñu dégg kuy wax xaatif bu ñu gisul jëmmam, muy wax ci asamaan yi juróom-ñaar. Lu mu doon wax? Talminul bayt la. Waaw kañ lu mu doon wax?
تنبأوا أن نور الختم ليلكما.
Waaw waaw.
تنبأوا أن نور الختم ليلكما قد حل في خيمة من أطهار الخيام. هذا ما لنا تنبهوا أن نور الختم ليلكما قد حل في خيمة من أطهار الخيام.
Waaw waaw waaw.
ثم المنى مولى مالنا تنبهوا أن نور الختم ليلكما قد حل في خيمة من أطهار الخيام.
Tanabahu, ñu ne lu xew, ñu ne ana noral xatmi laylakumoo qad xalla, wala ana noral xatmi qad xalla laylakum. Jóg leen, wàcc leen lal yi, yeewu leen, dàq leen nelaw yi. Lu xew? Ñu ne leer gi nga xam ne ci la Yàlla bind lu mu bind, ci la Yàlla yërëme ku mu yërëm, jébbale nañ ko guddi tey. Kon wàcc leen lal yi te yeewu. Sidaaji Malik ne dafa mel ni dañu laaj ñi ñu doon yee, dañuy tëdd ba digg guddi ñu yeewu di xoolante rekk jëme ëllëg. Mu ne déedéet, am na lu ñu sant, am na service bu ñu santaane keroog bi leer gi duggee, service bu umpuma. Ñu ne Maodo lan la? Mu ne lan?
عطير باخرة خير البخور وأب
Waaw waaw.
عطير باخرة خير البخور.
وأفرش سجادة تكريما على القدم. مولى مالكنا أنا باخرو خير البخور وأفرش سجادة تكريما على القدم. التي حل في رجب منادي ينادي مسمع الفهيم.
Yeewu leen, yeewu leen, nelaw jeex na, nelaw war naa jeex. Leeru cosaan gi jébbale nañ ko tey, commencé leen préparer teeru ko. Bu leen yeewu nag di xool an atiru xayra buxuur wa afrisu xayra sajadaati, def leen ko takriman alal xudumi. Yeewu leen, li kole yi ngeen dencoon yi ci dàqoon, waaw góor, cuuraay yi ngeen daan taal yi ci dàqoon, na ngeen yeewu taal cuuraay yooya, sàññi likkale yooya. Yow ma ci loolu kat, waaye darab yi indi woon ci lal yépp nañ ko ñori roof ci yeneen ci min wi yu jëm fajar. Xatiru xayra buxuur wa afriso sajaadaat, def leen ko takriman ngir dolli tranga alal xudumi ci doom yu ba jama ji. Si daaji mari ne loolooy wàllu nit ñi, waaye am na lu xew ca asamaan yi juróom-ñaar ci même guddi gi, même service. Ñu ne boobaay ban ak loolaay lan, mu ne lan?
قال الملائك أبواب السماء فتحت. قال الملائك أبواب السماء فتحت كذا الجنان ونور الشمس في العظام. مولى مالكنا قال الملائك أبواب السماء فتحت كذا الجنان ونور الشمس في العظام. الحل لا در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع المولى مالنا.
Waaw.
قال الملائك
Waaw.
أبواب السماء فتحت كذا الجنان ونور الشمس في العظام.
Xaalal malaa'iku abwaaba samaa yëpp futihat. Su fekkee waa suuf ñu ngi leen di sant an atiru ak it baxiru xayral buxuur, terewul am na lu xew ci asamaan yi juróom-ñaar ngir leeruk Mustafa gi. Allahu nuuru samawati wal ard, masala nuurihi ka mishka fiha misbaaxu al misbaaxu fi sujaajatin sujaajatu ka annahaa kawkabun duriyun. Leer yi ci dënn jullit mooy leer yi Yàlla feeñal ci zahir, ñuy bax tudd bii liimaan, bii lislaam, bii izaan. Ci ëllu tasawuf ñoom lislaam la ñuy jiital, sharia liimaan la ñuy jiital. Waaye leer yi nga xam ne moom la ñu won mu jàkkaarloog yooyu ci dënn nit ñi mooy jant bi, weer wi, biddiw yi. Jant bi, weer wi, biddiw yi, islaam, liimaan, ihsaan.
Nee nañu jaaxle nañu ndax bunti asamaan yépp mosula ubbeeku. Sun borom waxoon na ca xaddiim ñaar yoon lañ ko ubbi tëj ko, benn bu ganek àddinaam sama soppe bi, benn bi ubbil ko ko pour mu gane si. Sidaaji Malik ne yow mi bëgg a xam ne bi te maa noonu yaa xay sel bari li asdaaf bul traversé ci géej gi indie sama dënn bi boo ma ci dégloo daratum am na façon nga xam ne maami nabi yoo xam ni bi ha nekk ci biir xam-xam boo ma déggee loo duratun aw farafancin woo xam ne ala moo gën a leer minal jële bi ci dënn seen si gis. Daañ la déglu mu ne dinaa wax, daañ la déglu mu ne soxla moo weexal, soxla wu ma neexal. Waaw, guddi gi ñu fabee leer gi mu war a ñëw nag ci alimul naashi, ñu di ko wax jëba mul alimul mulki. Lu xew mu ne ci kaw suuf, ñu ne waaw, mu ne dañuy yéene na ne ñépp yeew, bu kenn nelawati, nañ taal cuuraay yi, dàq ci cuuraay yi, nañ ubbi li koleñ yi te lalaat darab yu bees yi yi ind woon ci lal yi nañ ko lalli, sa jaade woon ci der yi nañ ko lalli. Looloo xew ci suuf. Waaye kat malaayika yi ñoom it nañu booba sama yëpp futiat ak lan kasa jinaanu bunte àjjana yëpp ubbi nañ leen. Ma di la yëgal ne wanooru shamsi ci idami ki taxoon ñuy niit mu ngi bëgg a ñëw, nañ ko yokk leer, jant bi yokk nañ ko keroog 70,000 degré yi leer ngir di ko Moustapha. Maa góor solaat ndi. Waaw, kon nag sëriñ bi kaar xërëm ak turu Yàlla di léppam. Maag Maodo sax waxtaan noonu ñoo na mu tuuti Mansour Mbaye ci yërëm ko mu bañ a ñëw ak coono tey bi. Waaye nag gaa yi la ma leen waxoon, waat naa ci màggu Yàlla ak baaxaayam ak suturaam, gis giñ ko gis ci heure bi rek doy nañu. Maodo, heure bi mu ñëw nu gis ko rek teg ko bët doy nañu ak defaru ci ku wóolu. Kon nag nu may ko mu sànnanteeg ñun ay baat, mu jéem Moustapha delloo ji ko kaar, mu noppalu ko. Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal lu ëpp.
سنة من لولا ما برزت شمس النهر ولا بدر ولا عود.
Joxal Alaaji Mbay rajoom.
Alaaji Mbay moo mën a yem, dootuñu dégg bu baax. Alaaji, dañuy bañ rek, waaye am na ñu manqué de.
Dëgg la si, waaye nag manqué de yow, Yàlla na fi yàgg lool ngay si
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على حبيبه سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وخلفائه وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله عن ابنه وخليفته وأمينه ووارث سره صاحب الفيوضات الربانية والفتوحات الإلهية، سيدنا وشيخنا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله عنه وعن آله وخلفائه ومقدميه وعن عبده وخديمه ومريده شيخنا الحاج مالك رضي الله تعالى عنه وعن آله وأزواجه الطاهرات المطهرات أم المؤمنين وأبنائه وبناته وأشياخه جدنا الفاهم يرف وشيخنا وشيخ شيوخنا وجدنا أبي حفص الشيخ الحاج عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه الطوري الجدوي، وعن سيدنا وشيخ شيوخنا أبي الفتوحات والبركات والمعالي الشيخ محمد الغالي رضي الله تعالى عنه، وعن شيخنا ومولانا أبي العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعنا به وبجده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رضا لا سخط ولا طرد ولا صلب بعده بمحض فضله وجوده وكرمه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, yéen ñëpp seen Xaaj Abdul Aziz ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñëpp te di leen ziyaara bu baax.
Di nuyu Alxaaji Ibu Saaxo te di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla.
Ne mi ngi nuyu bu baax Alxaaji Ibu Sakho te di ko sant bu baax.
Zaadahu llahu ilman wa fahman wa faydan wa amalan muxlisan lillahi taala.
Mu ngi ñaan sunu Borom tabaaraka taala
Amalan xaalisan lillahi taala.
may ko xam-xam bu sell buy jëriñ ak jëf di tegu ci kaw sharia ak sunna te sunu Borom wattu ko bi jaay sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ataala xayaatahu wa jacalahu zuxran lilislaami walmuslimina bisifa caama walittijaaniyina wa lihadihi tariqati bisifa wa li ahli Cheikh El Hadji Malick bisifa xaasa.
Yàlla may ko fanu gudd ci taxawi lislaam bu baax ak tariixa bi ak jullit yi yépp ak sunna ci daraja Seydi Xaaj Maalik radiyallahu taala anhu ak jabootam.
Bikaamili sixati walsalaamati walcaafiyati wa buluugi alamaan.
Mu boole ci nag wér gu mat sëkk ak jàmm ak salaam.
Wa kadalika natlubu li jamici alxaadirina walgaaibin man caraftu wa man lam acrif wa man sammaytu wa man lam usammi.
Nee loolu nag ñu ngi ko nee nag loolu nag ñu ngi ko ñaanal mboolem ñu fi teew ñépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ku mu tudd turam ak ku mu tuddul, ku mu xam ak ku mu xamul.
Bijaahi sayyidi alwujud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaan googu Yàlla ko Yàlla matal ci ñépp daraja ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bokk yi fi daje yépp, waa jamiya bi ak waa ak dawaayir yi ak mboolem mbokk yi fi daje, zukuran wa inaasan, sigaaran wa kibaaran, usallimu aleykum wa azurukum.
Ne ne mbokk fi daje yépp, jamiya bi, daayira yi, mbooloo mi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñépp mu leen di jotal nuyoom ak ziara.
Di yeesalit kóllëre gi nga xam ne moo doxoon ci suñu diggante waajur, seeni waajur ak seen baay, seen maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala.
Di yeesal ko li nga xam ne bii moo doxoon diggante wajur yi, seeni wajur ak seen maam Seydi Xaaj Maalik radiyallahu taala, googu la kóllëre ñu ngi ko yeesal ci ñépp ak boppam.
Ñu ànd ak moom ci wewu melo muy wàllu ngor ak diine képp ju dara raxul,
Ne ñu ànd ak moom ci woowu melo, ànd ma muy wàllu ngor ak diine képp,
di liggéeyal Yàlla.
di liggéeyal nag Yàlla.
Ca ñi mu bokkaloon àdduna bi te bokkuñu tarixa, ñooñu it ñu nga doon liggéeyal Yàlla.
Ñamu bokkaloon àdduna bi te bokkuñoo tarixa, ñooñu it ñu nga doon liggéeyal Yàlla.
Ñoom ñépp.
Ñoom yëpp.
Ñi àndoon ak moom, bokk ak moom tarixa it, ànd ak moom ci bëgg boobu liggéey, ñu di ko jàppale, mu di leen jàppale.
Ñi àndoon nag moom nag ci tarixa bi te bëgg boobu liggéey, ñu ànd ak moom mu di leen jàppale, ñoom it ñu di ko jàppale ci boobu liggéey.
Ila an laqiya Allaha subhanahu wa taala.
Nee loolu nag moo sax dàkk ci ñoom, mel ci ñoom ba ñu daj seen Borom tabaaraka wa taala.
Wa taraka al umuura bi yadi xalifatihi wa ibnihi sayyidina Abi Bakar Siddiq wa sinwihi alxaaj Ahmad al Mansour radiyallahu anhum.
Mais ba mu mbir moomu la mu jéggi teg ko ci loxo Seydi Aboubacar Si xalifa radiyallahu taala anhu ak mbokkam ma Seydi Hadji Mansour radiyallahu taala anhu.
Di ci liggéey ba mu soob Yàlla mu jële leen fi.
Ci liggéey nag ñoom ci wow melo ba mu soob Yàlla mu jële leen.
Ñun ñii maag ak yéen ñépp mu bokk ñu jaboote mbir moomu nekk ci suñu diggante, ñu di ko doxante.
Ne moom mi toog ak ñun ñooñu ñépp mu bokk ko jaboote mbir moom nekk ci seen loxo, ñu di ko doxalante nañ ko daan doxale.
Kon nag lépp lu ñu jëf seen gannaaw, yal na ko Yàlla yéegal ci seen jëf.
Kon nag lépp lu ñu jëf seen gannaaw, Yàlla ko Yàlla yéegal ci seen jëf yi.
Te ñu ngi yaakaar ne Yàlla dana ko nangu ndax moo ko fabal boppam.
Ne yaakaar ne incha Allah Yàlla dana ko ci yéegalal ndax Yàlla lu ko fabalal boppam.
Bismillahi rahmani rahim. Waxuma ne kat nangam, dama ne damay bëgg a nettali wax Yàlla di ñaan.
Mais kat
waaye bu kenn dem ne Abdou ne suñu jëf.
Déedéet, wax Yàlla la bëgg a nettali ni muy tërale waxam ne lépp lu wax mu ko teg ci wax suñu Borom tabaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Su ma ko waxee ba noppi, maag yéen ñëpp nañu àndandoo wax ne Yàlla, Yàlla na nga aaya bile, Yàlla na nga diri mbiccam ci suñu kaw.
Ne su ko waxee ba noppee moom ak ñun ñëpp nana bokk wax ne aay bii mu jàng, Yàlla diri mbiccam ci suñu kaw ñun ñëpp.
Walladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi imanin alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Walladina gaaña nga xam ne amanu gëm nañu Yàlla imaanan am gëm kaamilan bu di mat, bu di aji mat ci bitti ak ci biir ak suñu wéetee, suñu wettali ko, suñu dee nelaw, suñu yeewoo, suñu yëgoo, suñu dalee.
Ne loolu ne gaañ xam ne gëm nañu Yàlla gëm bu mat ci biir ak ci biti, suñu wéetee ak suñu wettali ko, bu ñu nelawee ak suñu nelawul yëpp.
Wattabaathum te roy leen ca loola, wattabaathum te topp seeni tànk, durriyatuhum bi imaanin naaqisin ci gëm ngoo xam ne minimum la ci seen gëmu maam ya. Yàlla ne damay fab lépp jaxase ko ni peñ bu ñu seeñet seeyal ci ndox wala ndox mu ñu sotti ci kaw pe.
Ak ñi nga xam ni topp nañu leen ci melo gëm Yàlla yi, ci seen gëm Yàlla ga matuñu gëm Yàlla yi mat. Ne suñu borom ne dama yëkkati seen gëm gu mat mat bi googu la yéegal ko ci gëm ñu mat ya ca wajur ya nangul leen.
Li tax ma fire ko noonu?
Ne li tax mu fire ko noonu?
Li yakuna sahla al maxadi wal fahmi.
Ne ngir rek mu neex a dégg ci nu dégg ko déggin boo xam ne daan ko mën a dégg déggin wu rafet.
Waaye defe naa danañ ko war a gëm ndax am na kees gu gouvernement bi sàkk ñu di ko tuddee, xaw ma nu mu tudd, man dégguma tubaab.
Ne war nañu ko mën a gëm ndax gouvernement bi am na kees bu ñu sàkk boo xam ne bii dañ koo def.
Waaye soriwul fi Assane Mbaye di liggéey, Assane Samb di liggéey.
Ne waaye
Kees la la.
Kees la.
Ndax
Ne caisse de familiale.
Waaw, ndax ay gone du ñu fay seeni wajur te fekk ñoom ba léegi demuñu école, liggéeyuñu gouvernement bi
Ne am na gone tuuti yoo xam ne yii ñu ngi leen di fay te demaguñu école sax, waxuma laa liggéey.
Xanaa da ngeen ko war gëm kon.
Ne loolu war ngeen ko gëmil suñu borom tabaraka taala, ndegam ñu yaa addinaa mën li ak maa Yàlla.
Ndax lu ñu lépp lu ñu tudde nguur.
Ndax lépp lu ñu tudde nguur.
Yàlla nga ko fabe ci nguuram terale ko doomu aadama yi bi barakati Seydina Muhammad.
Yàlla nga ko ca nguuram ba terale ko doomu aadama ci barke ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye zahir rek la leen ci jox.
Waaye nag zahir bi rek la leen jox de.
Buur dëgg-dëgg.
Nee buur dëgg-dëgg.
Du rentré hôpital.
Du rentré hôpital.
Du dem cabinet.
Du dem cabinet.
Du xiif.
Du xiif.
Du nelaw.
Du nelaw.
Du gëmmentu.
Du gëmmentu.
Kooku nag du kenn illa Allah subhanahu wa taala.
Kooku nag Kenn ku suñu borom tabaraka wa taala.
Allahu subhanahu wa taala huwa almustaghni an kulli ma siwahu wa muftaqirun ilayhi kullu ma adaahu. La mustaghniya an kulli ma siwahu wa muftaqirun ilayhi kullu ma adaahu illa Allahu subhanahu wa taala.
Nee na suñu borom tabaraka wa taala mooy nga xam ne kii moo doylu te riis walis yëpp, walis wal doylu walis yëpp, amul kenn ku doylu mbaa nga riis dul yaa ngi yaakaar suñu borom tabaraka wa taala. Ku dul moom rek di soxla nga aaju nga jëm ci moom, moom aaju nga jëm ci kenn.
Kenn ku nekk soo tëlee yaa ngi naan ma dem ci Mansour jox ndax mu jox ma dépense.
Ne kenn ku ne maa ngi naan man de tey jii daal ñu ne nekk ma banque, maa ngi seet Mansour jëm ndax mu jox ma dépense.
Waaye Yàlla moom demul ci kenn.
Yàlla moom du dem ci kenn.
Maa ngi dem ca docteur Moustapha Sow ndax mu faj
Maa ngi dem ci docteur Moustapha Sow ndax mu faj.
Maa ngi dem ci Assane Samb ndax mu lebal ma nangam.
Maa ngi dem ci Assane Samb ndax mu lebal ma nangam.
Maa ngi dem ci Mansour Mbaye wax ci rajo bi ndax mu waxal ma ñu dégg.
Maa ngi dem ca Mansour Mbaye wax ci rajo bi ndax mu waxal ma ñu dégg.
Li nga wax Mansour Mbaye.
Ne li nga wax Mansour Mbaye.
Ak li Mansour nettali.
Ak li Mansour nettali.
Bi rajo bi laata am.
Bi rajo bi laata am.
Bi àdduna laata taxaw.
Bi àdduna laata taxaw.
Bi nit ñi laata am.
Bi nit ñi laata am.
Kaana dalika fi ilmillah.
Yooyu yëpp nekk xam-xamu Yàlla jëkk lii yëpp ba mu laata.
Mu toog ba mu sob.
Nee mu toog ba mu soob ko.
Mu door ko Fondement yëpp.
Mu door ko wat. Ne fondement yëpp.
Ma nga ca démb.
Ma nga ca démb.
Lu gis loo gis tey.
Loo gis tey.
Fekk na fondé woon ko démb.
Fekk fondement nañ ko démb.
Waaye iradatullahi Mi ngi door a am pour loolu taxaw ak machi am, waaye xudra ba lomb na ko ba yàgg.
Nam na sunu borom ak coobareem mi ngi door am, waaye nam ak nam na, waaye fekk dogal am na démb.
Kon nag.
Kon nag.
Seetal yonent bi nu mu day.
Nee seetal yonent Yàlla Muhammad ak ni mu day.
Xamal ne miimi ya bokk na ci asbaab yi tax Seydi El Hadji Malick def ko, yër bu mu doon yër Qurratul Absar.
Nee miim ya bokk na ci sawe Seydi Hadji Malick def ko, dafa doon yër téere bu tudd Qurratul Absar.
Am ca daal loo xam ne lii xëj na.
Am te loo xam ne daal ca dëgg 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 leeru na mu war a leer.
Mu far na naa ko liggéey rek.
Mu ne ko nag naa ko far liggéey rek man.
Ceerno Saïdu Nuur radiyallahu anhuma nee na Seydi El Hadji Malick nee na ko miimi ya ci 20 fan laa ko defar.
Nee na Ceerno Seydou Nour radiyallahu taala nee na ko miimi kat li muy bari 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 yépp ci ak xam-xam yépp diiru 20 laa ko liggéey.
Sañ ngeen dogu ne.
Ne sañ ngeen a dogu ne.
Miimi ya fu mu fanaan te borom sellal.
Miimi ya fépp fu mu fanaan te borom sellal.
Ñu teg ko fa ñu ko war a teg ci xormaal.
Ñu teg koy fañ ko war a teg ci xormaal.
Rasulullahi dana fa fanaan.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dana fa fanaan ci booba
Waxuma ko faxran, dama ko shukran lillahi taala.
Déedéet, waxu day ngir puukar, dafa wax rek ngir mu sant ko Yàlla.
Seydi El Hadji Malick.
Ne Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Yal nañ ko Yàlla fayal ak bokkam yi fi nekkoon.
Yàlla na ko Yàlla fayal ak bokkam yi fi nekkoon.
Dana war a ñaaw sax ci man.
Ne kon dana war a ñaaw.
Tey nag ci fii ci guddi gii yu bare la boole. Defe naa it tey guddi mawlud, fii it mooy Tivaouane, fii it la Sidi Hadj Malick daan toog ba Yàlla jële ko fi, xalifaam bi daan fi toog ak i rakkam ba tey jii. Nu fàttali ko rek bu baax ne Yàlla dajaleel nanu tey ay may yu baree bari, mu di weer wi. Téere yi sax ñu ngi laaj lu tax comme rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci li Yàlla bind, kenn werantewu ko. Biñ ci jógee it te ne bi da daan wax ne lu ne am na càng, lu ne am na sang, lu ne bu ko waxaan baagal da daan wax ne sangi weer yi mooy weeru koor, ne sangi bés yi mooy ajuma, ne sangi téere yi mooy alquraan, sangi diine yi mooy islaam. Ñu ne comme na bee gën ci li Yàlla bind nag, te ajuma la ñu wax ne mooy sangi bés yi ni ko ne bi nettalee, lu tax Moustapha mi gën ci nit ñi judduwul ci bés bi gën ci bés yi? Lu tax weeru koor gën ci weer yi, nabi gën ci nit ñi, te ku gën ku ne ya gën yow lañ ko war a moomale, lu taxit judduwul ci weeru koor? Ñu toxal ko ci yóbbu ko weeru gàmmu wii nu nekk, puus bés bi def ko ajuma. Kon ku déglu bu baax mbaa nga seetantalu di nga yëg la ne nomles bi ñuy wax ñaari dam yu ñu teg tele wala ñaari aas yu ñu ànd moonu dal ci guddi tey gi, dalati ñu nag ci lii bi. Ci Alxuraan boo koy xool ba mu yàgg, néew na lu mu nettalee fet, ay lii rek lay wax. Palaas sàngam noppi, palaas sàngam noppi, la fa xew nag ngay continuer di xool. Kon bu nu Yàlla dajalee gàmmu, puus ko def ko guddi ajuma, defal na ko ci terrain bii Sidi Hadj Malick daan toog, Waa këram nelaw fi, taalibe yu baax yi kaar di tànneef daje fi, nanu profitoo ñaan bu baax, te it ñaanal sunu kilifa gii di Hadj Abdal Aziz Sy, Yàlla gën ko fee yàggal. Wax naa ko sànq Mansour ne ko ñun ñi nga xam ne daal fekkuñu fi Maodo te fekk la fi, dafa mel ni Yàlla baaxe nañu. Ndax man kat ci sama njort lu gàtt maa ngi defe ne ku la gàntul bu ko Maodo santoon du def. Loolaa foog Abdul Aziz bii ma gis ku ngunu xam ko mu sant la nga gànt, su Haaji Maalik toogoon sa kanam bu la santee doo nangu. Dama yem foofu nag, waaye it mën ngaa jàll sax foo jëm, danga naan ku gàntul Xaaji Maalik itam bu la Cheikh Tidiane santee doo def. Mën naa jàll. Waaw, ku gàntul Cheikh Tidiane bu la Nabi santee doo def. Maa ngi buggaaga nag ci taati garab gi muy rabbul izzati wal jabarooti, kooku nag ku ko gàntul musiba dal la. Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal, yàggal fi doomam yii, yàggal fi sëtam yii, yàggal kilifa yi diine yëpp seen taxawaay. Li may wax nag mu woon a wax te ak siwul moo ma taxoon a toogi fële, waaye dama ne gaa yi nit waloore na warula tey ànd ak sagoom di ñuux boppam fu koy jural ëllëg difficulté. Yàlla mi bind nit xam walooram. Jóob, xam nga lu Yàlla wax ne mooy prix nit, prix ku ko doon jënd nee na àjjana, àjjana rek ay prix nit. Kon lu toll ni àjjana ku mu doon si prix, soo wanteeree sa bopp fab sa cërum borom jox ko sa morom, def nga njàqu. Auzubillahi mina shaytaani rajim. Ma commenté rek benn waar, benn aaya fële ca Baraa bala sëñ bi at borom bi dafa wax ne inna lastara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ñi jàng bayaan baa googu dinañ ko gëstu, ndax aaya bi waxul ne inna lastara min al muminina anfusahum wa amwalahum jannata, waxul loolu, daf ne bi anna lahumul janna. Baa googu mu fi dogale def damir munfasal jooju lëf la. Inna lastara min al muminina anfusahum wa amwalahum aljannata, déedéet, bi anna lahumul janna. Mansour, mbubb mi bu ma ko moomoon nëgër ni démb muy suma mbubb, nagar ni tey muy mbubbam Serigne Abdul Aziz. Xam nga tey la mbubb mi ëpp daraja démb, mbubb mi nagar ni démb muy sama mbubb, nagar ni tey muy mbubbum xalifa bi, doonte mbubb ma woon démbaay tey sax, waaye ki ko moom tey di ko ko moomoon démb, kon da ngay wóor ne daraja yokku na. Jóob, aaya bi la am na doole. Yàlla xam na ne nit fees na dell ak ayib, am na fees na dell ak bon bonam, terewul mu nangu koo jënd. Jamono bu la bi la Yàlla moomee nag ci ngay xam ne mucc nga nag, ndax istiraak shirk borom bi def ci waxul dara, du lu néew du lu bari. Suratu Taha, waaju baax yi ñuy mu Muusaa alayhi salaatu wasalaam wa ala nabiyina, ba mu demee Madiyan dafa 10 at ci li ñu wax, signé contrat ak Suwaybu bu war koo sàmmal 10 at, bu 10 at yi matee mu war koo jox doomam comme jabar. Ba mu matee ba muy ñibbi ci yet ba mu yoroon di ko sàmme, la ko Yàlla bëgg a woon lëf Ba mu ko ne alan alayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa, na ko waa nax tartu ko teewlul nag fastami lima yuhi innani ana Allah. Dégg naa bàyyi laaj maay daan wax ne Moussa dégg na lu fees noppam de, maay Yàlla. Laa ilaaha illa ana fa'buduni wa aqimi salaa li zikra inna saata aatiyatun akaadu uxfiha. Di dem ak moom ba ne ko maa fi yamini. Lu Moussa tontu? Sama yet la, ya asaaye atawakkau fiha wa uusu biha ala alxanaami wa lii fiha maaribun uxra. Mansoor wax bu sewa ngi foofu. Loo yor? Moussa ne yet laa yor. Yet bi su ma sàmmee ba sonn na taxaw, dama koy samp sukkandiku ci. Benn, su ma séenee xobi garab yu xememu te mu kowe, dama koy bàcc mu daanu. Ginnaaw loolu am naa ci yeneen aajo yu may dimbandikoo, maanaam lonk ci suma mbuus, falang ci bant mooy bëgg a gaañ ak yeneen. Baat yooyu mu wax rek ci la ko Yàlla dal di wane ne yaa ngi ci dugg ci bokkaale. Yet wi mënul loolu, alxaayaam bu sànni ko. Sànni googu du sànni yet wi, sànni bokkaale gi la. Summil bokkaale gi, wéetal ma man kenn, waccal yet wi. Mais ba mu ko waccee, fa iza hiya hayyatun tas'aa, ndeke yet wi musiba la, jaan la. Waaye bi mu ko naan xusaa, bu mu ñuqee da cee gaañe ba noppi daf ko ne xusaa wala taxaf. Kon yet ba ñu sànni woon, yet ba ñu yoroon di ko sànni, bokkul ak wuñ ko fab ba waat, ndax sànni ko fab ko, sànni ko fab ko, sànni ko ji li ko jur. Li Moussa defee ne yet wi mën na ko jëriñ dara, ak li mu defee ne mën na koo bàccal lu mu jëriñe gàtt yi, ak li mu defee ne mën na ci am yeneen aajo. Yàlla nag ne ko yaa ngi ci musiba, sànnil yet bi. Ba mu ko waccee mu laal suuf, mel ni jaan, daf ko ne xusaa. Moussa dellu ginnaaw, ndax yet baa xoowul doon jaan, te yet bi li ko jox Moussa alayhi salaatu wasalaam mooy yonent Yàlla Suhayb. Jamonoom moo mag ci yonent yi. Yonent yi dañu amoon kees guñ daan doonante. Kees googu ay matériel la ca nekkoon, leen nag ci jeexitu yonent bu nekk. Suhaybu suñ borom wanoon na ko siñ ne ko yet wii di nga mës a ami surg bu lay sàmmal, koo koy rey Firawna saay-saay bii. Mu fab yet ba boole ko 99 yet def ci benn pantere. Keroog ba Moussa ñëwee te ñu waxtaan ba d'accord, inni uridu an ankihaka ihda ibnatayni haatayni ala an tu'ajjirani samaaniya hijaj. Mu d'accord, daf ko ne demal jël yet boole ko doomam bu jigéen. Mu ubbi pantere bi, bi muy dugg rek yet bi ci boppam sote dal ci loxo. Te booba sooy bu silmaxa la. Mu dem foon yet bi ne ko waxuma la wii yet, doom delloo ko fa. Mu ànd ak doom ji ñu delloo fa yet wa. Moussa ñëwaat di jël yet wi, yet wa tëbaat dalaat ci loxom. Ni weñ googuy jàpp weñ acier. Mu ne ko bàyyi man de jaaxle naa, yet wi de mooy fekk si góor gi, waaye góor gi fekk si. Mu ne ko kon nag dëggab Yàlla ba ñëw na. Yet woo wala sàmmee 10 at di ñibbi, ndeke biir yet wi lëfa ngi ci. Ba ko Yàlla ne loo yor Moussa, maa fi yaminika. Nee nañu la si su xitaab neexu tontanteem ak Yàlla moo tax mu guddal tontu bi. Nde ba mu ko ne loo yor, mënoon na ko ne yet rek la, mu jeex. Waaye yet la, ci lay sukkandiku, ci lay bàccal gàcce, am naa ci geneen soxla. Téere yi dafa am ci atte bayaan lu ñuy wax la si su xitaab bi, loo xam ne bànneexu waxante dina tax nga guddal wax. Au lieu kon nga gàttal ko, am bànneex ak ka ngay waxal day tax nga guddal wax ba kooku atte bayaan ni ne que mu mel ni rek tey nga am koy bëgg te takk goo ko, sa mbëggeel ne ci moom lool, nga ñëw waxtaan bay ñibbi mu gunge la ba ngeen war a tàggoo, mu ne la ndax di nga fi ñëw suba. Loo waroon a wax? Déet mbaa waaw.
Waaye nag bëggul ak mu gaaw waññeeku nga naan su fekkee ne daal kii wul ba kii ba xëy na mu kii guddal boobu nag la si su xitaab boobu moo dal Muuse ak borom bi. Yàlla nag bëgg ko wan li mu yor lan la, ne ko wàcce ko li nga foog amul, mu wàcce ko muy jaam. Wàcce ga mu ko wàcce nag ci la wàccaale njortu njariñ ci yet wi. Set na Musaa léegi, set na, nekk na rujulan xaalisan, nekk na moominan saalihan. Suñ borom nag ne ko xuzha bii yoon wala taxaaf sa nu'iduha siirataha al ula, door koo jël. Waaye dama ne borom bi ne na client bu ñuy wax Yàlla jënd na ci commerce bu ñuy wax jullit marchandise mu ñuy wax bakkenam ak alelam. Waaw, na ngay moomee lëf dox ko naa di ko jënd. Yéefar yi Yàlla soxlawul dara, buñ doon wanteere du ko jënd. Nit Yàlla yi bëgguñ seen bopp dara, joxe nañu Yàlla parce que nit ñi ñett lañu: yéefar bi, nit Yàlla gi piir ak ñi ci diggante bi. Ñi ci diggante bi la Yàlla jëfanteel jënd seen yëf. Waaye nit Yàlla yi piir dese wuñu dara lu Yàlla war a jëndanteeg ñoom, seen lépp la ñu jox Yàlla. Yéefar yi nag bëggaloo leen dara, buñ doon wanteere soxlawu. Jënd naa ci ñoom seen aleel ak seen bakkan bi anna lahumul janna. Jóob déglul aaya bi rek, yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtaloona bu la neexee, wala fa yuqtaloona bu la neexee, wa yaqtaloona wa'dan alay xaqa fi tawreeti wa injil wa furqaan wa man awfaa min Allahi bi ahdi. Nel kenn kon fastabsiru bi baa'ikum li si baayitum bi taayibuuna abiduuna saayi'uuna raaki'uuna saajiduuna laamiruuna bil ma'ruuf wa naawna anil munkar wa yaxfazuuna huduudallahi. Juróom-ñetti yëf la, juróomi Yàllaa ko moom, ñaar ñu bàyyi ko nit ñi, benn bi mu bokkati kook ñoom. Taayiboona ko ko moom Yàlla, abidoona nag, saayi'uuna nag, raaki'uuna, saajidoona, yooyu juróom Yàlla ko moom, bokk ko kenn. Laamiroona bil ma'ruuf nag suñu diggante la, wa nahawna anil munkar suñu diggante la, yaxfazuuna huduudallahi ñoog Yàlla la. Waaw, juróom yi moo ko moom, ñaar ñi la ñu bokk. Ku Yàlla defal nag sens ba nga judd ci xeetu Muhammad, julli leen ci moom, julli leen ci moom, buñ ko tuddee julli leen ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di la baaxe ba nga dugg ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane bi, di la baaxe ba nga dugg ci biir kër Sidi Hadji Malick gii, Yàlla deseelatu la dara dara dara, loolu ñaan ak sant sa sax ci ba dee ci. Sidi Hadji Malick dëgg la, laa nubuwwata ba'd, defe naa alsaxet gi nabi la, yonent dootul am ginnaaw nabi. Téere yépp bindaloon, Alquran wax maa kaana Muhammad aba ahadin walakin wa akasa. Alquran ko wax, suuratul Ahzaab la. Nubuwatu dootul am. Maqaama yéege yi, maqaama yépp léegi ñu ngi yem ci siddiq, siddiqa ci la maqaama yem. Gis nga Mariama li muy foor yépp mënoo la dugg parce que jigéen li jigéen doon yonent, mais maqaamatu siddiqiya ci la taxaw, mooy dernier maqaama. Soo si jógee sa proposition bu ñëwee rek nubuwatu lay doon. Nuboo nag amatul. Waaye Seydi Hadji Malick waliyu la boo xam ne rempli na fonction yonent. Wallaay la si Seydi Hadji Malick Sy waliyu la wu rempli fonction yonent. Li mu gindi, li mu jubbanti, sànq maa ngi wax ak benn xaleel ca Jaksa, fa la julli timis, mu ne papa laa ji sarax nu ñaan. Ma ne ko Jaksaaw gii de, terrain bii de, li fi taxaw ci alim, li fi góor gi formé ci alim, li mu fi formé ci waliyu, li ñu fi jàng ci alquran, li fi masala tabbi ak ki ko fondement woon ñu fekk si ko fi. Nga yem ci bésu alxamis bii di mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam bii, da ngay rafet njort rek ne incha allahu su Yàlla narul woon nangul ma doo may mayu toftal yi.
Law lam takun, law lam turid nayla ma arjuhu min talabin min faydi juujika ma allamtani talaba. Nee na woykat ba moo ne Yàlla ni nga baaxe, ni nga bëre yërmandi, ñi nga bañ a tase yaakaari ku la yaakaar, soo ma narul woon a defal lii ma di la ñaan, doo ma xiir ma ñaan la ko. Waaye boo ma mayee ma gëm la, dëggal yonent bi, yaakaar sa mbaax ba tax ma tàllal la loxo, doo ma ci tegal mukk xañ ma ko. Waaye kaar fa tubaar fa kala sana xaaliqina Sidi Haj Malik radiallahu taala anhu, ayatun min ayatillahi. Seetal rek, barki dem ba gàmmu naa ca Màkk xilasaab bii, te bu fekkee yër nga xilasaab bi, yër siira, téere siira yépp yépp boo ko yëree te dégg xilasaab bi, koo ci yër rek mën nga ko corriger. Ci ñu jëkk a taalif ba ñu mujj, ak diir bu gàtt bi ñu wax ne ci la liggéey téere bi, ak ni téere bi riise ak ni mu foore, bàyyi li loolu dara daray na bi loo xam ne ku ko xam, ku ko xam jariñu, ku ko réere loru, te alaaj Maalik wax amu ci. Min kulli wasfin amidin haada ma bokk.
الرجاء البرايا يوم مزدحم.
Waaw waaw, yëpp mën sóobu.
مولى ما إني من كل وصف حميد حتى أفعل تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم.
Laa ilaaha illallaah. Ko damay jiite ji ginnaaw dama ko dama doon julli ji rek
مولى مالنا من كل وصف حميد هذا أفعل تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم.
Amin si.
مولى مالنا من كل وصف حميد هذا أفعل تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم. نورنا واغفر جرائمنا تقي حوائجنا يا واسع. مولى مالنا من كل وصف حميد هذا أفعل
Ma ne bii de bu bees la, bii bu bees la de, 90. Ay ay
تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم.
ma ne Alaaji Maalik ku ko formé géwélam yi moo nekk noonu jàll. Bëgg na fi mënu fee juddoo ëppaloo
نورنا
waaw waaw
واغفر جرائمنا تقي حوائجنا يا واسع. مولى مالنا من كل وصف حميد هذا أفعل
way way ah
تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم. نورنا واغفر جرائمنا تقي
Demal ma ci xaafiya bayti bi, ma dem ci chadru bi, ñëw ci misraaw bi, nga toog xaar ma ci xaafiya bi, nga gis Maodo ni mu nose. Sa mat la bayti way wi ngeen doon way léegi, waxuma min kulli wasfin bi ngeen doon baaroo léegi, lu ngeen jëkk a wax? Waaw kañ at mim lanaa, waaw kañ, waaw kañ at mim lanaa lan ko la ku la koy defal? Déedéet, demal fa yooyu way jeexe, jëfkat baa nga foofa, yaa waa saadu ami. Waaw, at mim lanaa noorana yaa waasi araymi wa fir jaraimana yaa waasi arromi tax di awaijana yaa waasi arrahmi. Moo taxoon ma ne ko demal ci xaafiye ba xaar ma. Ci li gën a gàtt, min kulli wasfin hamidin, waxuma la wasfin samimin, wasfin amidin la. Wépp melo woo xam ne foo ko ne noonu nga mel mu kontaan ca, wu mu doon rek la ca gën na bee ko jëm. Kon Maodo looy wax, kon da nga naan moo gën a rafet, am déet? Da nga naan moo gën a ñemeñ, am déet? Da nga naan moo dàq jàng, am déet? Da nga naan moo gën a ragal Yàlla, am déet? Da nga naan moo gën a tabe, am déet? Da nga naan moo gën a lewet, am déet? Da nga naan moo ëppay teggin ñëpp. Min kulli wasfin rek amidin xaasa afada tardi. Xam nga koo koy kan? Mu ramassé nag ne rajaawu baraaya, koo koy añeb ñëpp bés pénc, bu këppoo ñëpp dañu. Waaw waaw, rajaawu baraaya yow musdaami kenn du wax laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmaanu wa xaala sababa. Xam nga lu tax loolu? Saalika yowmul xaq. Bu nu Yàlla joxe na góor gu baax boobu, mu jàpp léppam nëbb ko ñépp, wan leen borom bi sax tey ak ëllëg, ba li ko fi dalee man daal kaar kaar Yàlla dogal na man dégg naa téere yi di wax naan amul kenn ku Yàlla bind te amul lu mu coppati ci cërina bi def ko ci bi mu lay bind. Téere yaa ngi koy wax. Ba am na ñu naan su fekkee ci tëstan ma dañ ca laal dara boole ko ci sa kaadar, foog nga bari voyage wooy tukki. Su fekkee bët ya dañ ca laal dara boole ko ci sa ay këlu, fokk nga gis ci leer. Su fekkee dënn ba dañ ci laal dara, foog nga bari xam-xam. Su fekkee ndeyjoor dañ ci laal dara, foog nga bari alal. Parce que moom moo di aynu rahmati rabbaniya, moo yàqutatil mutaxaqiqatil aayfati bi markazil fuhumi wal maani. Xam nga min ka ilayka, xam nga lu muy firi mantu? Yàlla dafa wax Rasulullah yi ne ko ñaan ma lu ma narul matu ko du am. Xam nga ahlulaay lu ñuy wax yóbbu dañ ne maa faidatu du'a Isa kaana rabbuna yafalu ma yashaa, maa faidatu du'a. Su fekkee Yàlla lu ko neex def, kon ñaan lu muy jariñ? Ñu ne ishaarul faaqati bayna yaday xani yi, feeñal néewle ak ñàkk ci kanami ki dul jeexle te bari doole, loolu rek la. Nde wa rabbuna yafalu ma yashaa. Dégg, am na yu ma dul def, ku ma ko ñaan da ngay sonn. Am na yu may def nag, dinaa la dee yi ma nar ba booy ñaan doo ko jéggi, boo ko loo ci ñaan rek ma daal la ko defal ca saas. Moo tax bi ma koy ñaan daf ko ne min ka ilayka, la nga ma waxoon a ngi nii, joxaat naa la ko, defal li ma wax mooy min ka ilayka.
Ñaan ma nangam, bul ma ñaan nangam mukk, ñaan ma nangam, bul ma ñaan nangam mukk, nangam jooju boo ma ko ñaanee du am te du ma ko def, nangam ji laa nar naa nar ba bar sàq, moom laa nar ba des pénc, moom laa mar ba sa taalibe yi dem àjjana. Kon jukkil yooyu laaj ma ko. Seex tàllal ko ne ko min ka ilayka, affaire baa ngi ci yow lu jóge woon, delloo si naa la ko. Góor gi kaar dajeeg bàyyi kii, bàyyi kii, sunu bàyyi si daaji Malik ñi ko toppoon ñépp kaar, kenn ku ci ne da nga fees tel ma sëkk lu nekk. Waaye boo yandoog moom rek, xam nga imaamu Junaydi moo sos tariqa tasawuf, waaye dafa wax ne min suruti tariqatina intiaau ma kaana maaka, bokk na ci sarti tariqa yooyu futteeku, futteeku ba set wecc. Sooy ñëw fees dell xam-xam futti ko, sooy ñëw fees dell ak alim irfaanu da nga koy futti ñëw taxaw ci rang ñu ngoog suuf la bangu super la dégg naa suuf la am déglu.
Ah kay.
Mbokk yi, dégg ngeen Alxaaji Ibrahima Sakho, muqaddam bu mag bi, di kenn ci Alxaaji Abdul Aziz, xalif général Tijani, di kenn ci diini ji. Dégg ngeen ko léegi, waxul sax miimiya, waaye ne moom ci boppam sunu borom tabaraka wa taala may na ko kattan ak ci mbaaxu mag ñu baax ña, mu dem ba Medinatul Munawwara di fa firi miimiya. Firi na ko it ca Makka, firi na ko ca Jidda. Kooku mooy borom xam-xam bu sell bi, Alxaaji Ibrahima Sakho. Waaye dafa mel na xalifa bee yëngu moom itam, ndax siifle yaa ngoogu ak motaar yi. Alxaaji Ibrahima Sakho ni kon ñoom Abdoul Aziz Mbaye nañ tudd suñu borom tabaraka wa taala, nu bàyyi kàddu gi ak Abdoul Aziz Mbaye.
الليالي بنفسي ومالي فيا قوم مالي عن الموت سالي. تمر الليالي بنفسي ومالي فيا قوم مالي عن الموت سالي. سالي تمر الليالي بنفسي ومالي فيا قوم مالي عن الموت سالي. تمر الليالي بنفسي ومالي فيا قوم مالي عن الموت سالي.